Suratu Nisa ci verset 176: yastaftuunaka qulillahu yuftikum fil kalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarisuha in lam yakun laha waladun fa in kanat isnatayni falahuma sulusaani mimma taraka wa in kaanu ixwatan rijalan wa nisaan falizakari mislu hazzi lunsayayni yubayyinu llahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Ñaari laaj laa am ci aaya bi, sëñ Xorom, comme dañuy dellu ci li Yàlla wax. Premier bi mooy baatu kalaala bi Alxuraan utilisé mooy lan? Baatu kalaalatu, Yàlla ñu ko digal te atte la bu ñu war a jëfee, ndax dee dina ñëw. Kon il faut ñu xam atte bi, kan la làmbu ak kan la làmbuwul. Soxla naa xam baatu kalaala boobu mooy lan. Ñaareel bi, ci jeexintalu aaya bi, Yàlla dafa wax ci arab bu leer: yubayyinu llahu lakum an tadillu. Yàlla daf leen di leeralal pour ngeen réer. Maanaam bu ñu firee yax bi kese, waxuma leeral, mais bu ñu firee yax bi, an tadillu, ngir ngeen réer. Naka ngay déggee li? Ndax Yàlla daf ñuy leeralal pour ñu réer wala boog naka ngay déggee aaya bi yow? Soxla naa ko ndax dafa am leneen lu ma ci bëgg a tabax ginnaaw gi. Bismillah.
Waaw, premièrement, Cheikh Baye, Yàlla day ginde, Yàlla du réeralaate. Bon, yow nag boo ñëwee nee nag wax yàqu aay bi, loolu lay wax. Bon, man loolu gëwuma ko. Yàlla day ginde. Cheikh may dégg, nit ki mooy réeral, réer moom réer nit ki rek mooy tegu foo xam ne nii fa la réer nekk, mooy réeral boppam. Voilà, Yàlla nag moom ku mu bëgg a gindi dina la gindi, incha Allah. Mais dama bëggoon a wax maanaam d'abord ci li nga njëkk a jiital sànq, loolu faaw ma wax ci. Maanaam da nga wax ne kon man mi nga xam ne maa ngi fii nii ci réewu tubaab yi di liggéey, ñu may, maanaam damay liggéey, ñu may fay par weer. Bu ñu arrêté ma, bu ñu arrêté fay ma, du ma liggéey. Bu ñu arrêté fay, du ma liggéey. Ndax d'accord nañ? Ki may dem di liggéeyal chaque fajar, su arrêté fay, du ma liggéeyati. Maanaam sama salaire bu ma ko jotul mois bi, du ma dem liggéey. Ndax leer na? Sëriñ bi nga xam ne moom ngay dem di ko bàyyee ji, sëriñ bi danaan la sa fay yomal xiyaam maa lay dugal àjjana. Voilà. Kon loo fay def? Kooku dafa war a génnee say heure, fay la ko, fay teg ko sa loxo, bu dee ku gëm la. Mais yow mi dem di liggéeyal sëriñ bi ci ay tool di ko bàyyil, Cheikh Baye, war nañoo xam ne li war nga vraiment war nga comprendre fi may waxee nii fan la. Yow mi dem di liggéeyal sëriñ bi parce que da ngaa yaakaar ci sëriñ bi yomal xiyaam moo lay dimbali, wala yomal xiyaam moom moo lay jox, jottali la seen diw, seen diw jottali la seen diw, seen diw. Mbir yi demeewul noonu de. Yomal xiyaam du link nit ki digganteem ak boroomam, mais du ay link, ay diw jàpp ci diw, diw jàpp ci diw, diw jàpp ci diw, diw jàpp ci. Non, sëñ bi laay bàyyi la, après sëñ bi doomam ma jógee fi, samay doom jébbalu si diw. Non, non, affaire yi du mbir yi du foofu. Dama ne tubaab bi ngay dem di ko liggéeyal ak foo mënti liggéey, nga nekk Sénégal di liggéey ci magasin, nga yor sa bitik di jaay dund. Man mii xëy fii dem liggéey, dañ may fay par weer. Bu ñu arrêté fay ma, dootuma liggéey parce que kenn fayu ma. Mais ki sëñ bi di bayloo sañta, maanaam li ko sëñ bi dig moo ñëwagut. C'est ça le problème. Balaa loolu di ñëw, faaw ñëpp dee, faaw yomal xeyam taxaw pour mu xam ba xam dëgg lañ ko doon wax wala ay caaxaan lañ ko doon wax. Mais yow weer bi bu dee fayuñu la, di nga xam ne chef bii kat ay day caaxaan, dootuma liggéey. Mais kee la dig yomal xiyam àjjana, ki nga xam ne yomal xiyam àjjana la la dig, yow mënoo ko découvrir tant que yomal xiyam taxaw. Lii mooy problème bi. Nit ki moo war a yeewu, xam boppam, xam li ko Yàlla digal ci Alxuraan, xam ne ko Yàlla, xam ne Yàlla daf ko digal mu nekk ab muslim balaa muy faatu. Donc nag nit ki dafa war a farlu doon ab muslim balaa muy génn àdduna, parce que Yàlla dafa wax: falaa tamutunna wa illa antum muslimun. Bu leen dee mukk te nekku leen ay muslim. Preuve bi mooy kuy sukuraat, dañ koy fekk mu tëdd, ñu naan ko tuddal Yàlla, tuddal Yàlla, tuddal Yàlla. Est-ce que dañ naan ko tuddal Yàlla ak keneen? Doo ko dégg mukk. Tuddal Yàlla rek lañ koy wax. Lu tax ñuy bàyyi ba muy waaj a faatu ñu ko koy wax? Cheikh Baye, yaakaar naa li may wax comprendre ko bu baax a baax a baax. Mbir yi du affaire donc ki nga xam ne mi ngi liggéey par weer, mi ngi liggéeyal tubaab bi, Yàlla di mi ngi liggéeyal tubaab bi, tubaab bi di ko fay. Kon kooku Mi ngi dugg ci waman lam yaxkum. Déedéet, dugg fa de. Kooku buñ ko arrêté fay dootul liggéey. Kii bàyyil sëñ bi nag, sëñ bi yomal xiyaam àjjana la ko dig, wala yomal xiyaam mooy jàpp ci loxoom jébbal ko sëñ diw, sëñ diw jébbal ko sëñ diw, sëñ diw jébbal ko sëñ diw. Te mbir yi demeewul noonu. Yomal xiyaam du ay link. Link yi fii lay am de. Lu la link yi fii la yam, fii ci àdduna fii. Ay link yi ci àdduna la yam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xorom, ban sëriñ nga dégg mu ne ku ma bayal ma yóbbu ko àjjana?
Salaamaaleykum, sëñ Ceddo. Maa lay nuyu bu baax.
Waaw. Yaar naa la.
Maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga tey boo ñëwee di ma laaj ban sëriñ nga dégg mu lay wax mu wax loolu. Bon, damay jàpp na rek, bon, peut-être xanaa da nga tukki, xanaa nekkoo Sénégal maanaam.
Non, dama bëgg nga ne ma sëñ diw nee na ku ko bayal mu yóbbu la àjjana.
Non, xaaral. Xaaral. Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, parce que ñun man mii di wax ak yow, man ab murid laa woon, man mii di wax ak yow. Donc xam naa mbir yi, xam naa mbir yi bu baax a baax a baax a baax a baax ni muy doxee. Donc dama ne Sénégal li ñu fay wax, li nga xam ne moom lañ fay wax. Mbir mi moo ci gën a tuuti.
Li ñu mooy ñan ñoo koy wax? Kan moo koy wax?
Xaaral.
Dis-moi, telle personne nee na ku ñëw sama tool boo ma bayalee yoomal xiyaam dinaa la fay àjjana.
Waaw, mais loolu ñi koy wax, loolu du ma la wax ne la diw, du ma la wax ne la diw moo wax, mais Sénégal bu dee yaa ngi suivre réseaux sociaux yi rek laa la wax nii. Li fa nit ñi di wax, li nga xam ne moom la fa nit ñi di génnee ci seen làmmiñ, mu jëmale ko maanaam ci Yàlla. wala ñu jëmale ko ci diine.
Loolu est-ce que ñi koy wax Est-ce que ñi koy wax ñooy borom tool yi wala c'est des rumeurs que tu entends?
Waaw, mais waaw, mais rumeur yooyu, non, defal ndànk.
Je veux que tu me dises que Non.
Non, attends.
Yow kay, non, bu xam nga yow boo bëggee citer alxuraan da nga koy citer, boo bëggee citer keneen da nga koy citer. Da nga naan diw nee na ku ma bayal ci sama tool yi yowmal xiyaam àjjana laa lay fayee. Ñëpp di dem di ko bayali wala nit ñi ne ko va te faire foutre. Loolu rek laa bëgg a xam.
Waaw, mais loolu waaw, dama ne képp ku xam idéologie, képp ku xam idéologie bi nga xamante ne bii nii moom la moom la sëriñ ak taalibe Non, xaaral.
Non, on peut idéologie bokkul ak lii.
Non.
Lii xam nga lii c'est des faits.
Waaw, mais xam nga boo ma laajee tamit, non, xam nga defal ndànk.
Yow da nga ne boo demee sa bureau wala sa liggéeyukaay, buñ la fayul dootoo liggéey.
Déedéet. Waaw.
Te yow mbooloo nga gis ñuy dem ci ay tool. Yow tu es intelligent, da ngay liggéey ñu lay fay. Mbooloo moomu ñëpp ay con lañu, dañ leen dig àjjana, ñu gëm ko bêtement. Léegi ki leen dig àjjana moom kan la et comment ça se fait?
Waaw, léegi defal ba léegi
Loolu rek laa bëgg a xam.
Ceddo, Ceddo.
Waaw.
Xam nga sànq bi may wax, li ma wax dafa leer, déglu ma.
Boobu yëpp maa ngi lay déglu.
Waa xaaral. Nit ñi nga xam ne nii xoolal.
Mais li nga wax nii laa bëgg a xam, nga ne ma di diw daf ko wax.
Waa déglul, waa déglul. Nit ñi nga xamante ne bii nii, nit ñi nga xamante ne bii nii, comme man dama koy jël man ci exemple ci man.
Waaw.
Jamono ji nga xam ne damaa nekk murit di dem ci ay bërëb di bay.
Kan moo nekkoon sa sëriñ par exemple bi nga nekkee murit?
Non, xaar, ah.
Bi nga nekkee murit, ku nekkoon sa sëriñ?
Non, bi ma nekkee murit, ku ñuy wax maanaam, est-ce que loolu am na solo?
Aha kay, aha kay, aha kay.
Déedéet, loolu amul solo.
Parce que kooku daf la doyatul moo tax nga bàyyi ko. Léegi lan la la wax loo xam ne yow moo tax nga génn ci yoon wi?
Ah, déedéet. Non, non, non. Non, xaaral, xaaral, non, xaaral, xaaral ma leeral fii ba maanaam bi ma nekkee
Xorom bu mu la dugal ci loolu xorom bu mu la dugal ci loolu bañal loolu.
Sawaay bi bi ma bi ma abonné Orange amul tel numéro laa yoroon, lii mooy sama numéro, diw moo nekkoon sama sëriñ.
Non, xaaral, non, mon ami, s'il vous plaît, mon ami. Mon ami, xaaral.
Bu mu la dugal ci loolu.
Non, Ceddo, non, mon ami, s'il te plaît nag.
Waaw.
Waaw, gis nga gars yi wàccee nañ la. Mon ami, xaaral rek, man dinaa waxal sama bopp lépp. Dama ne bi nga xam ne damaa nekkoon ci damaa nekk ci yoon bi, daan dem di bay, di def ay mbir.
Waaw. Toolu kan? Ban tool nga daan bay?
Waa xaaral, daan naa dem xel kom, daan naa dem fu ne fu ne.
Ok.
Déglu.
Léegi Serigne Saliou daf la mas a woo ne la sama tool yi dama la cee dig àjjana.
Non, xaaral, non, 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 Ceddo, Ceddo, il faut nga bàyyi ma, il faut nga bàyyi ma ma expliquer nag li ma war a expliquer, parce que damay wax benn baat rek nga dagg ma.
Waaw.
Xaaral tuuti. Dama ne bi ma nekk, bi nga xam ne damaa nekkoon murit di def di maanaam di dox ci yoon bi.
Waaw.
Man mi nga xam ne dama daan dem di bayale ay nit wala may dajale addiya, di dajale sama ñaq di ko jox ay nit, man damaa jàppoon ne man sama bopp, man li ma jàpp mooy man li may def nii dam su ma deewee man àjjana, man lii moo ma mën a dugal àjjana. Est-ce que dégg nga ma? Man ak samay moroom ak i samay moroom ak i moroom ba tey ñama fa baal, loolu la ñuy dund.
Maa ngi lay déglu.
Te alors que loolu du dëgg. D'accord nañ.
Li nga jàpp xorom Xorom, li nga jàppoon yow moo nekkul dëgg, mais pas ña fa nekk.
Maa ngi lay déglu, dama lay déglu ba nga daaneel. Dama lay déglu ba nga daaneel.
Mais continuer.
Voilà, damay bëgg a wax rek ne maanaam loolu maanaam boo demee boo loolu boo demee ci alxuraan ci boppam, maanaam alxuraan am na benn aaya bu alxuraan di wax naan maanaam Ñi nga xam ne da ngeen leen, maanaam ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yàlla, ñi nga xam ne dañuy liggéeyal ay nit. Boo leen laajee, dañuy wax ne ñun liggéeyaluñu, maanaam liggéeyaluñu nit ñooñu lu dul ngir ñu jegeel ñu Yàlla. Alors que Yàlla moom xam na ni loolu dëgg. C'est comprendre nga? Man donc man ci loolu laa nekk.
Xorom aaya boobu Aaya boobu amul ci Alxuraan, xorom, aaya boobu Amul ci Alxuraan.
Non, xaaral.
Aaya li nga wax ni du aaya Alxuraan.
Non, xaaral. Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, mën nga ma bàyyi. Man après naa Après naa jël référence.
Cheikh, bàyyi ko mu daaneel. Cheikh, bàyyi ko mu daaneel.
Après naa indi référence yëpp, amul benn problème, amul benn problème. Mais dama ne képp ku muy topp ci diine lu mooy Yàlla ak yonent bi, fi nga teg sa tànk baaxut, parce que Yàlla ci boppam, yonent Yàlla Muhammad lañu toppaloo. Boo demee ci yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad daf ne la: man topp ma lu dul liñ ma wax yu. Ñu laaj ko lan lañ la wax yu, mu ne Alxuraan lañ ko wax yu. Donc képp koo xam ne dangaa bëgg a nekk jullit wala nga bëgg a nekk muslim, li yonent bi doon topp moom ngay topp. Kiñ la topploo boo ko topp, kiñ la topploo boo ko topp, kiñ la topploo boo ko toppee, moom daf naa la man topp ma lu dul lii. Donc yow boo fi bàyyee loolu mu doon topp, ginnaaw moom bi mu fi jógee nga ci créé tarixam, après ngeen di xeex seen biir. Loolu la Yàlla wax na ñi ne ci loolu ay bokkaalekat lañ. Lii Yàlla moo ko wax, xorom ñang waxu ko. Voilà, bisimilah.
Pare nga?
Pare naa, bisimilah.
Déglu naa la bu baax. Waaleykum salaam. Li ma lay jëkk a wax mooy yow da nga ne da ngaa nekkoon ci yoonu murit, jàpp ne boo bayalee sëñ diw da ngay dem àjjana. Yow yaa waru, sëñ diw waru la. Bu fekkee yoonu murit bi ma xam ci lan ci nekk ci man dib murit, yow yaa waru parce que da ngaa jàpp ne, waaye fekkoo fa ay tegtal yuy wane ne li nga jàpp dëgg la. Ki woote yoonu murit daa bind lu leer jëme ko ci mbooleem xam-xamu diine yi, muy fiq ak tasawuf ak tawxiid, feddali li Yàlla digle ci jaamu ko bu wér, tere li yàllay tere bu wér, digal nit ñi ñu jàngi, nit ñi ñu jàngi seen diine, ne sunu boroom moo ko jox ndigal jaarale ko ci yonent bi ci mu yar ak njabootam ci ximma, mooy di jàng ngir Yàlla, di jëfe ngir Yàlla, di jàpp ngir Yàlla, di bàyyi ngir Yàlla. Waaye waxul kenn ñëwal dem sama tool bay dem àjjana. Loolu yow yaa ko jàpp, yaa waru. Kon yow yaa jàpp ne murit nga, nii nga nekkee woon murit, waaye mosoo doon murit. Murit mooy ki nga xam ne Sëriñ Tubaa lim ko digal mooy bul jëm mukk ci loo xam ne du ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu rasada. Auzu billahi min mayli li xayri rida la wax. Maa ngi muslu ci Yàlla ci jëm ci lenn loo xam ne duma may ngërëmul Yàlla. Léegi nag boo demee ci koo xam ne dafa bind, mënuloo koo sosal. Sëriñ Tuubaa daa bind ci fànni diine yépp, te ba mu koy bind xar yeeg nag yi taxul, te ba mu ko bindee it jiwu ko ci ay tool, da ko bind ci ay téere pour nit ñi di ko jàng. Defu ko ci ay tool de, mbind mi nekkul ci ay tool, mbind mi ajuñu ko ci kaw asamaan, gasuñu suul ko. Mbind maa ngi fii nga di ko gis, téere yi di jar ay 150, ay 200, ay 300. Muy jàngale faratay diine yépp, di jàngale sunna yi ci lépp lu ñuy jëfe, leeral ndigal yi bam leer naññ, leeral tere yi bam leer naññ. Lu yoon woowu nga xam ne nag moom la Sëñ Tubaa di teg ab taalubeem, ku ca tege na nga rafet jort ne da nga am ngërëmul Yàlla, da nga dajeeg sa borom ci anam ya mu gërëm. Ndax koo xam ne ci li ñu gërëm rek lañ la gis, Ba gisuñu la ci li ñuy tere, kooku kenn du mën a ñaaw njortu sa digganteeg sa borom. Loolu la Sëñ Tuubaa woote. Yoonu murit, muridullahi, Mbàkke nekku ci, Fay nekku ci, Siise nekku ci, Ñang nekku ci. Faut pas prendre ton interprétation du mouride wala ce que les gens disent dans la rue, diw nee na, nga bàyyi fi li Sëñ Tuubaa mi woote yoon bi bind, di référé ci ay waxu nit, di yàq ay deru jullit. Lii ngay def du lislaam, du lislaam. Ay diw nee na, ay lii ñii lañ, lii lañ wax, ay boo demee samay tool, ay nangam. Non, ki woote yoonu murit daa bind lu leer nañ, nga gis lim bind, romb ko fi di dem di wax loo xam ne yow yaa ko xalaatal sa bopp ak ay interprétation yoo xam ne nit ñi ñoo koy créer. Loolu fan la am? Amul fenn. Benn sëriñ ci yoonu murit musul taxaw ne sama tool bii, ñëw leen ngeen di ma ci bayal, dig naa leen aljanna. Yoonu murit du yoon wu ñuy dige aljanna. Yoonu murit du yoon wu ñuy xuppe safara. Yoonu murit yoon wu ñuy teg nit ki ci mu am ngërëmul Yàlla la, ngir mu àgg ci Yàlla. Ku am koo xam ne nag ngërëmul Yàlla moo la tax a jóg, kenn du la gis ci lu naqari Yàlla, parce que lu naqari Yàlla du maye ngërëmul Yàlla. Kenn du la gis ci lu yàllay tere, parce que li yàllay tere du maye ngërëmul Yàlla. Yoonu murit yoonu jub la, yoonu jaamu Yàlla la. Jébbalu bii ñuy def, jébbalu wuñ ci sëriñ diw wala ci sëriñ diw. Jébbalu fii lañu ko fekk. Inna alladina yubaayixuunaka innama yubaayixuuna Allah, yadullaha fawqa aydihim. Sëriñ booba kat ñuy tàllal sunu yoxo di ko jébbal sunu bopp, dañ koy seereloo ne ñu ngi jébbal sunu bopp Yàlla, di won ginnaaw lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko, fas yéene dëgmal Yàlla, jaarale ko ci lislaam, topp yonent bi, roy ko, jaarale ko ci sëriñ bii nga xam ne mooy jëmm ñu di ko gis, ñuy roy ci moom sunna, di góorgóorlu, di topp ci ay tànkam, di dox. Loolu mooy dëgg. Li ci des mooy liggéey bii ngay wax, ñaq liggéey def ci lislaam wala dajale sa alal def ci lislaam, mi ngi ci Alquran: inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Wala boog nga dem fa Yàlla di wax ne kaay leen ma digal leen loo xam ne njaay mu dul am pertement mukk la, mooy ngeen jël seen alal ak seen njaboot def ko ci lislaam. Mbay mi ngay gis yow, nit ki dem ci tool di bay di ñaq, fa ñuy def mbay ma, boo ko xamoon ngay door a comprendre lan moo tax nit ñi. Faut pas être le seul intelligent et que le village soit un village de fous. Moi, je te dis une chose: le fou du village, je connais, mais un village de fous, je connais pas. Munoo muus yow xorom ñaa ñun ceddo ba Cheikh Baye ak mbooloo mi ñépp dof, 1 milliard wala astaghfirullah, 1 million de fous gëm benn affaire parce que c'est des cons, c'est des cancres, c'est des fous. Sa waay, il faut arrêter te di dugg ci débat yoo xam ne dalay yokk ci diine, di la yokk ci tawxiid, di la dolli gëm Yàlla ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla ak bëgg jullit yi, bëgg xeetu yonent bi. Ku taxaw ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nga bëgg koo jël ñuux ko ci aaya boo xam ne mushrikoon lay doon. Dëgg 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 dëgg, da ngaa soxor, ndax shirk bàkkaar la bu rëy boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala du ko jéggale ci lu dul xanaa nit ki wëlbatiku tuub. Même la taqnatu min rahmatillah sax, li muy yaatu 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 yaatu, shirk moom Yàlla da ko rëdd rëdd bu méttee méttee méttee. Te yéen da ngeen di jéggat bàkkaar yu ndaw yi, jéggat kabaayir yi, dem ba ci shirk ngeen ñuux fa ay jullit, bëgg a nekk ay jullit yu baax. Yéen jël genn wàllu mbooloo mi nga xam njabootu yonent bi lañ, ngeen ñuux leen ci ay aaya yoo xam ne wóor na leen ne safara la leen jëmee. Yéen da ngeen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg diine Yàlla, diine Yàlla, bañ njabootug yonent bi. Sëñ bi, c'est paradoxe. Loolu du respect. Da nga defe ne ñun dañu dof, ñun ñuy dem ci tool yi di bay? Da nga defe ne yaa ñu gën a muus parce que yow yaa ngi Europe di liggéey, ñun ñu ngi Sénégal di bayal sunu sëriñ? Pourtant nekkoon nañu Europe di liggéey, di percevoir sunu salaire comme yow. Mais pourtant bu ñu ñibbisee, bu sëñ bi wootee ak ngóob, dañuy dem, parce que xam nañ fi dugub bi jëm, xam nañ fi gerte bi jëm, xam nañu ko. Ah, da nga defe ne dañu kon gis nga dugub bi ñuy béyee xel comme par exemple, li ci ëpp Wallahi wa Rabbul kaabati, sëriñ bi da koy dimbale ay néew ji doole. Li ci topp, daara yi nga xam ne nit ña fa ne duñu moy Yàlla, ay dongo yoo fa ne di jàng Alquran te duñu yelwaan. Dongo yooyu ñooy dund ci dugub bi. Imagineel nit xëy lekk cere, jàng 20 isib. Yow yool boobu xam nga ñëw da nga ci am sa wàll, parce que ba ñu koy góob yaa nga ca. Li ci des dañu koy def xaalis, jox ko addiya sëriñ bu mag bi, mu def ko ci lu mel ni université bii ngay gis, wala ci ay juma wala leneen. Tabax juma, yow amoo kattanam yow kese, mais bu mbooloo dajee jël seen ñaq def ko foo xam ne buñ jëlee alal jooju def ko ci juma, ñooñu dañ ciy jariñu, dimbali ci ay néew ji doole, faj ci ay nit yu am ay tawat ak i laago. Sëriñ bi da nga defe ne mën naa lekk toolu 50 000 hectares. Sëriñ bi mën na fee sol lu kenn solul. Mës ngaa gis sëriñ bu sol lu kenn solul? Basin yi ñuy sol moom la ñuy sol. Ñun sëriñ si dàquñu ay yére, dàquñu ay dàll, dàquñu ay jeeg, te dofuñu. On peut épouser de belles femmes, construire de belles maisons, dëkk ci dawal ay 4x4 ba pare dof. Xorom, respecte-toi et respecte-nous. Allez débattre sur quelque chose qui a de l'importance et qui apporte un plus à l'islam. Mais du chaque jour ngeen di xëy di génnee njabootu yonent bi, di leen sànni ci mbedd mi ak di leen yóbbu safara, ngeen defe ne loolu mooy doole l'islam. Boo bëggee daawa, yaa ngi Europe. Europe ngay gis mu génn, il fait pas beau, nit taxaw ci digg mbedd mi di saaga Yàlla, nga di ko dégg. Lu tax doo ko mbéj? Parce que tu risques d'aller en prison. Te pourtant yaa ngi Europe, yaa ngi koy gis. Quand il fait pas beau, les gens sortent, ils disent merde, il fait un temps de merde, di saaga Yàlla, di wax lu leen neex, nga di ko dégg, di ko gis. Góor jigéen yaa nga fa ak leneen ak leneen ak leneen. Non, da ngeen di ñëw kër yonent bi, ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënal ñëpp, ngeen noq leen ci mbedd mi, ne leen génn leen, ngeen nekk ay yéefar, parce que ay mushrikoon ngeen, ëllëg safara ngeen jëm. Et vous en faites un débat tous les jours, di tiitaru ba ma nekkee murit lii laa jàppoon. La nga jàppoon du dëgg. Sëñ Tuubaa li mu bind bokkul ak li nga jàpp. Te yow bi nga nee da nga nekkoon murit, lu tax gëstuwoo ba xam Sëñ Tuubaa mi mu woote yoon wi, lan moo tax mu woote ko? Nga jàpp li nga jàpp, waru ba pare di nax sa bopp, defe ne yow léegi génn gi nga ci génn mooy da nga gindiku ci intelligent, alors que ñun ñu ci des ay musirkoon lañ, ay dof lañ, ay safara lañ jëm, wala peut-être Sëñ Tuubaa daf ñoo dig àjjana wa jaarle ko sëñ di wala àllaaxira du link wala nangam. Yonent bi lañ ma toppaloo, yonent bi Alxuraan nee na moom daal man liñ ma kii rek. Pourtant da ngay gis tous les jours atiixullah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Alxuraan sax mi ngi lay digal nga topp ñeneen. Toppe munu fee ñàkk. Dans ton travail am na patron, am na koo topp yow sa biir job, am na koo xam mooy sa boss direct. Bu subaa bu la bëggee dàq lu da lay dàq. Lu tax nga respecté ko, jox ko cër? Ngeen bëgg yonent bi nekk ci diine ji du ci am benn cër. Ngeen bëgg Aboubacrin Siddiq nekk ci diine ji ak Seydina Omar ak Seydina Ali ak Seydina Ousmane duñ ci am benn cër. Ñoom bi fi yonent bi jógee dañoo continuer di xare, jël seeni jaas yi di dugg ci di joxe seen alal ak seen bakkan ngir lan? Lislaam yaatu. Looloo tax lislaam di dox ba ëgsi fii Afrique. Ngeen yor ko di ko xatalaat, di génne jullit ñi, di yàq, te kenn diggalu leen ko yéen. Seydina Aboubacar fan la jëlee ndigal pour gën a xeex, gën a yaatal l'islam? Jullit ñi bi fi Seydina Aboubacar jógee, am na ci ñoo xam dañoo fipp ne ñoom seen azaka dootuñu ko indi ci baytul maal bi, dootuñu ko jox Seydina Aboubacar. Dafa xeex ak ñoom parce que il fallait qu'il y ait de l'ordre. Et ordre bu waree am, il faut que mu am ku jiitu, am ñu ci topp. Mu jóge fi keneen topp ci, mu jóge fi keneen topp ci, mu jóge fi keneen topp ci. Xare Sifin musiba la parce que ay jullit ñoo doon xeex ak ay jullit, et le bordel ne mène à nulle part. Jumaa yi nga fi gis ak jàkka yi ak lépp loo gis mu taxaw ci lislaam, ay gor ñoo dajaloo dajale seeni alal def ko ci. Bu kenn wóoluwul kenn, kenn nanguwul kenn jiite ko, nan la ñuy tabaxee jàkka wala jumaa wala nan la ñuy taxawalee lislaam? Nan lay demee? Qu'est-ce que vous voulez? Bu fekkoon ne lii ngeen di wax nii moo am, kon bi yonent bi mu wàccee ab liggéey, Aboubacar day jaar nii, Omar jaar nii, Ousmane jaar nii, ñëpp toog seen kër di seetaan. Kon l'islam du mas a ëgsi fii ngeen ko xalaat mukk ci àddina. Da gor soosu dañoo dajaloo waxtaan, jiital Seydina Aboubacar mu jiitu, keneen topp ci, keneen topp ci, keneen topp ci. L'islam di dox. Omeyyades yi ak Abbassides yi ñëpp seeni reñ dëgg la, nguur am na ay abus, mais y a eu des bienfaits, y a eu d'énormes bienfaits. Te looloo tax l'islam agsi ba ci Afrique bii. Ay jëndkatu jaam sax ñoo fi indi l'islam fii ci sunu Afrique bii. Et pourtant liñ doon def traite négrière, li muy bon bon bon, terewul andi nañ ñu xéewal gu rëy muy l'islam. Arrêté.
Il faut arrêter. Yow mënoo muus am 5, 6 millions de personnes yoo xam ne yéen a bokk dëkk bi ngeen juddoo, même environnement bi, ñooñu kon génn nga ci yoonu murit. Est-ce que yëg nañ ne génn nga? Bi nga duggee, est-ce que yëg nañ ne dugg na dugg nga? Ba ma nekkee murit, waaye lii laa jàppoon. Yow, li nga jàppoon amul benn référence. Li Sëñ Tuubaa bind ak li nga jàppoon bokkul. Kon yow da nga dugg waru. Tu étais un mauvais mouride et tu es un mauvais musulman actuellement, parce que ce comportement n'est pas le comportement du bon musulman. Remets-toi en cause, remets ta personne, ta perception de l'islam et ta vision en cause. Concentre-toi ci li la war sa diggante ak sa borom, jéem a mel ni nga bëgg ni sa borom noonu la bëgg nga mel, te ku la gis naw la ci jikko, respecté la. Képp koo xam ne gis na la xemmem yoonu l'islam. Waaye ngay ñëw ci l'islam di génnee ay jullit, defe ne yow li nga nekk nii daawa la wala diine la wala yaa ngi jihaad wala lii wala laa. Sa waay, changer de discours, changer de débat, waxtaan leen lu am njariñ. Dàqoo leen ñoo julli, dàqoo leen ñoo woor, dàqoo leen ñoo jàng Alxuraan, dàqoo leen ñoo def lu baax, gënoo leen ñoo ragal Yàlla, gënoo leen ñoo ragal lu bon. Te loolu Sëñ Tubaa moo ko def ci ñun. Topp gi ma topp Sëñ Tubaa man moo tax ma mel nii ma mel. Je suis né dans une famille ceddo, xam sama bopp, xam samay bokk, xam fi ma jóge. Su ma demee ba mën a saxal sama waqfu Alxuraan, di ko jàng, di jàng samay xasaay, di tudd Yàlla, di daw lu bon, jëmmi Sëñ Tuubaa mi ma toppa tax, di dem ci ay toolam, di ko bayal, di sonn ci moom guddi ak bëccëg, di ko gëstu, di jéem a xam lim bëgg. Bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa ak xam ne dafa bëgg Alxuraan moo tax may jàng Alxuraan, parce que dama jàpp ne munoo ànd ak Sëñ Tuubaa doo jàng Alxuraan. Bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg mu bind xasida yi tagg yonent bi moo tax may toog di tagg yonent bi ci samay xasida, sama xol di neex, di sedd, ma yëg ne man tagguma papay kenn, tagguma sama baay, tagguma kenn, yonent bi laay tagg, sallallahu alayhi wa sallama, di tagg saaba yi. Pour ma ni lii may def nii, maa ngi koy def di ko taggee ñoo xam ne matoon nañoo kañ, ñu jëloon ay jaasi bocc ko, jàkkaarloog seen moroomi góor di reyante ngir lislaam taxaw. Ñooñu li ma leen amel munuma leen koo fay. Mais tey jii am na sëriñ bu bind ay xasaay di leen màggal, di leen woy, di leen tagg. Ma jël xasaayit yooyu di ko jàng ngir rendre leen hommage, te rendre hommage ñëpp a ko war a def. Sax Yàlla bi, téere Yàlla bi, dama ko bëgg di ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que bu dul woon Sëñ Tuubaa du ma mën a sax liir, du ma fer ijji. Bi ma jébbaloo laa góorgóorlu di jàng, je suis presque autodidacte. Cheikh Baye xam na li may wax. Mais tey jii buñ doon jàng Alquran di séddale kaamil, du ma tànn jukki. Jukki buñ ma jox dama koy jàng, te boo yéexee maa lay jëkk a noppi. Te noonu laa mel ci xasaayit Sëñ Tuubaa yi, noonu laa mel ci lépp lu baax. Moo ma teree bàyyi moom man lu baax, moo ma teree bàyyi moom man. À 19 ans laa dajeeg nit ci boîte de nuit. Dama dugg rek, mu ne ma: "Eh gaayen, mais yow dama la xool rek, sama xel dem ci Sëñ Tuubaa." Ma génn, ma xam ne lii kenn boîte de nuit du place am. Billahi wallahi tallahi, ca laa bàyyee baal. Toxuma, naanuma sàngara, defuma dara lu ñuy tere. Maa ngi nii toog jàkkaarloog penku. Su ma dee def lu bon day, wallahil azim, sa borom moo ko xam, te maa ngi ko koy jéggulu, te wóor na ma ne tayuma ko. Waaye lii ngeen nekkee du diine, c'est pas de l'islam. Il y a tellement de débats intéressants dans l'islam. Ngeen bëgg jàpp jullit ñi di génnee rek. Cheikh Baye di la raay boobaak léegi, di maslaak yow fu ne mu di la fa jaar ngir rek nga réfléchir, sa yaram daw, nga xam ne kii wax ak yow jullit la. Te bu ko Cheikh Mahi Cissé woowoon léegi ne ko: "Cheikh Baye, kaay ci tool yi", mu ñëw léegi dem ci tool yi. Te pourtant Cheikh Baye mii, xam nga ne du dof, daa jàng ba fees dell. Waaye xoolal Cheikh Mahi li muy def Tabaski, di ko def Korité, di ko def ci jullit ñi. Cheikh Mahi ñëw na ba ci oromu Màkka bi di may ay 100 dollars, 100 dollars, jullit di jàkkaarloog moom.
Voilà.
Wàccee leen ma waay, wàccee leen ma live bi.
Non, bul wàcc, Ceddo, Ceddo, bul wàcc. Il faut nga dégg dara. Bul wàcc, toogal. Bismillah, il faut nga am loo dégg nag. Macha Allah. Léegi xam nga da nga wax ay wax yu ama am, da nga wax ay, maanaam da nga mentionné ay points yu am solo mu dugg sama bopp. Maanaam da nga wax ne maanaam Sëñ Tuubaa moo la poussé nga dem ci Alxuraan, di gëstu Alxuraan, maanaam di jàng Alxuraan. Maanaam man dama jàpp ne nag da nga yow da ngaa jàng Alxuraan, da ngay jàng Alxuraan te xalaatoo ci Alxuraan li Yàlla di wax d'abord.
Première bi, maanaam da nga jàng alxuraan mais xalaatoo, maanaam alxuraan xalaatoo ci li Yàlla di wax. Li nga xam ne nii man moom laa doon wax Cheikh Baye sànq, loolu du samay wax man, ay waxu Yàlla la, Yàlla moo ko wax. Kon képp ku d'accordul ci wax yooyu, Yàlla nga war a attaquer. Wax yooyu Yàlla moo ko wax loo yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad jottali ko. Te lii day wane ne yéen seen bëgg yonent bi, seen bëgg yonent bi maanaam du lu nit mën a gëm, parce que li Yàlla wax loo yonent bi, yonent bi wax ko, loolu buñ leen ko waxee da ngeen di mer. Loolu buñ leen ko waxee da ngeen di mer. Yàlla mooy laaj, Yàlla moo wax loo yonent bi mu wax ci alxuraan, yonent bi mooy wax mu ne awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitab yutla alayhim inna fi zalika la rahmatan wa zikra li xawmin yuminun. Yàlla mooy wax ne ndax alxuraan bi ñu wàccee ci yonent Yàlla Muhammad mu leen koy taril, mu ne ndax loolu doyu leen? Ba pare mu ne loolu am na yërmande, yërmande gu nekk ci biir ak ginde. Kon ku bëgg a gindeeku, ku bëgg a gindeeku, lan moo lay doy? Yàlla waxaat yonent bi, xanaa bi ngay jàng alxuraan aaya yii déggoo ko, wala aaya yii nii, aaya yi da nga ko doon tëb. Yàlla waxaat yonent bi ne ko fastamsik billazi uxiya ilayka innaka ala siratal mustaqim, ngoyal ci li ñu la wax yu, ndax loolu mooy yoonu siraatal mustaqim. Yàlla mooy ngoyloo yonent bi ci li mu ko wax yu. Yonent bi mooy Yàlla mooy waxloo waat yonent bi ci biir alxuraan pour yonent bi wax lan lañ ko wax yu. Yonent bi wax ne wa uxiya ilayya haazal quran. Aaya bi mi ngi commencé xul ayu shayin akbaru shahada xulillaahu shahidun bayni wa baynakum. Yonent bi wax ne wa uxiya ilayya haazal quran ngir mu def lan? Li unzirakum bihi wa man balax, ngir mu xupp leen ci ak képp ku mu jot. Maanaam yonent bi ngeen di ndamoo, ñii naan moo leen feeñu jox leen lii, ñii naan moo leen feeñu ñoo toog tuñante ak moom. Yonent boobu nee na moom alxuraan lañ ko wax yu ngir mu xupp leen ci ak képp ku mu jot. Wax ji gëm ngeen ko wala gëmu leen ko? Léegi képp ku léegi nit ki nga xam ne dafa gëm lii, yéen ngeen ne moom nekkul ci dëgg. La nga xam ne moom la yonent bi doon jottali, gëm ko moom njëkk ci njëkk bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a gëm moom la nga xam ne moom la yoroon di ko jottali. Ku leen ko wax ngeen ne kii kat génne nañu ci islaam. Yonent bi waxal boppam mu ne in attabixu illa ma yuuxee ilayya, man topp ma lu dul li ñu ma wax yu. Te yonent bi moo wax ne wa uuxiya ilayya haazal quran, man alquran ji lañ ma wax yu. Waa léegi yéen bu ngeen fi bàyyee alquran ne da ngeen di topp leneen lu dul alquran, faute bi c'est à qui? Parce que bu fekkoon da ngeen di topp alquran, di ngeen gis fi Yàlla di wax yonent bi naan ko muniibiina ilayhi wa taqu wa axi wa taqu wa aximu salaata wala takunu minal musrikin. Revenez, repentez et ne soyez pas parmi les associateurs. Ñëw leen ngeen julli, ngeen tuub te ngeen bañ a bokk ci way bokkaalekat yi. Bi muy wax way bokkaalekat yi ñooy ñan, mu ne minal lazina farraxu diinahum wa kaanu shiyaan kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Te yaa ngi ne man sëñ Tuubaa rek, ñii ne man sëñ Seex rek, ñii ne man alaaji diw rek, ñii ne man nangam ak nangam rek, ñii ne lii. Première xaaj yi mooy chia ak sunit. Sunit moo jur yeneen xaaj yu bari yi nit ñi topp yëpp, sofiyanke, tasawuf, loolu yëpp sunit a ko jur. Yàlla loolu lay wax ne jullit ki nga xam ne dafa doon muslim, jébbal boppam Yàlla, Yàlla nee na bul bokk ci loolu, ndax ñooñu ñooy ay way bokkaale yi. Léegi nit ki bu demee, bu ñu demee ba 2025, nit ki ñëw dugal boppam ci loolu ba pare ne, ba pare wëlbatiku ne nit ki nga xam ne day wax li Yàlla wax, kooku moo koy taxé da yéefar. Mais non, dem leen xoolaat li Yàlla wax, sëñ bi. Bu dee Yàlla waxul loolu, bu dee li Yàlla loolu la wax, ngeen dem xooliwaat seeni taxawaay.
Xam nga yow da ngaa wax sax lu intéressant.
Sëñ
Non, xaaral ba ma pare.
Bi la Cheikh Baye laajee, da nga ne aaya bi nit ci dugal boppam.
Bàyyi ba ma pare. Dagguma leen de.
Ngir Yàlla du ngeen ma may ak xorom su daanelee tuuti rek léegi tey ngeen kontaan Jàpp leen ci rek xorom.
Dagguma leen de.
Continuer soo daanee nga wax.
Man kay damay wàcc sax.
Xam nga li ma lay expliqué? Bu fekkee ne Yàlla moo wax loolu ci alxuraan.
Damay déglu rek. Maa ngi ci suuf.
Non, sëñ Ceddo, bul waaj, toogal rek, bul waaj.
Yàlla Yàlla moo ne wommatu leen ngeen julli te ngeen tuub te ngeen bañ a bokk ci way bokkaalekat yi. Yàlla mi ngi lay wax li nga xam ne yow waroo fa bokk, sëñ bi. Léegi Yàlla, pour Yàlla bañ nga bokk fa, Yàlla di la leeral, Yàlla ne la ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo teqale seen diina, def ko ay pàcc pàcc bu si nekk di ndamoo li mu yor.
Teqale seen diine daf koy pàcc pàcc bu ci nekk di ndamoo li mu yor. Ba pare dañoo nekk ay secte, secte bu ci nekk di ndamoo li mu yor. Ñun ñu nekk fii 2025, TikTok bi nekk fii, waxaa bisa ngi saaga su ak chiite depuis longtemps. Yàlla nee na bu leen bokk ci loolu. Ba pare Yàlla ne falaa tamuutunna wa illa antum muslimun, bu leen dee mukk te nekku leen ay muslim. Loolu la Yàlla joxoñ nit ñi ñi bëgg a nekk ay jullit, loolu la leen Yàlla joxoñ. Mais xaaj yi Yàlla nee na bu leen ci bokk. Mais sa waay, mën ngeen a wax ba Yàlla waxul lii? Subhanallah, munu li mën ngeen a wax ba Yàlla waxul lii. Yéen du ngeen xool ba xam yéen a ngi ci xaaj yooyu wala nekku leen ci. Bu ngeen ci nekkee, ngeen génn ci ba mu set wicc, parce que Yàlla nee na bu leen ko nekk. Te xam ngeen bu baax Ceddo sànq wax nga fi li Yàlla wax ci musrik, bokkaale ak bokkaalekatu Yàlla. Wax nga fi sànq li ci Yàlla wax, ñooñu safara lañ jëm te duñ fa génn. Donc bu ngeen xamee loolu, du ngeen ci génn. Léegi xaaj bi Yàlla wax ne ñu ci nekk ay bokkaalekat lañ, du ngeen ci génn, mais da ngeen ciy toog di ko jéem a layal. Bismillah.
Jërëjëf, may leen ma tuuti rek ngir Yàlla. Sëñ Xorom, xam nga suñu wuute ak yow fi mu nekk mooy lii: su doon xaadimul xuraan la, dinaa ko sañ a wax, ndax moom sama doom bàjjan la, mais xëy na yow kilifa nga, du ma la wax loolu. Maanaam dafa mel ni benn waaye bu jot benn révélation bees, il se prend pour un illuminé boo xamante ne ni jàppee na boppam ne ñëpp dañoo réer, moom rek moom moo découvrir la vérité nouvellement, alors que xëy na Alxuraan bii ngay jàng nii, bon, encore une fois, su doon xaadimul xuraan la dinaa ko wax. Maanaam bëri nañ ñi ngay waxal léeg-léeg ñoo la gën a mokkal Alxuraan bi, ñoo la ko gën a miin, ñoo la ko gën a yàpp di ko jàng tous les jours. Su ma waxee yàpp mooy miin ko ci jàng yéeg ak wàcc. Kon aaya yi ngay wax ni xam nañ ko, sauf que dañoo xam aaya yi, xam la ca ginnaaw, am beneen dégg-dégg bu gën a kawe sa bos. Yow ngay doog a découvrir aaya yi nouvellement, mu bees ci yow, comme nit ku découvrir benn film bu bees, ni muy enthousiaste ci film bi ak di ko bëgg a seetaan, di ko bëgg a seetaan loo nit ñi. Bokkut ak ki nga xamante ne xam na scénario film bi yëpp, dara lu bees ci moom. Maanaam laaj naa la fi benn aaya sànq ci Suratu Nisa, xellente woon ñu bàyyi wala ñu may la temps nga wax ñu aaya bi, mooy aaya kalaala boobu noonu, nga wax ñu lan lay firi ak yubayyinu llahu lakum an tadillu, Yàlla daf leen di leeralal ngir ngeen réer. Maanaam zahiru lafzu wax ji loolu la wax. Yow bi nga jëlee danga ne Yàlla du réeralaate. Ma lay fàttali ne am na plusieurs aaya ci Alxuraan yu Yàlla di wax ne wa man yudlilillahu falan tajida lahu waliyan murshidan wala wa man yudlilillahu fala hadiya la. Ku Yàlla réeral kenn du ko jubal, ku Yàlla réeral doo am koo jubal. Kon Yàlla dina jubal, dina réeralaate. Kon boo waxee ne Yàlla du réeralaate, xëy na ñàkk miin Alxuraan moo la yóbbee loolu, mais Yàlla wax na ne moom mooy jubalaate, moom mooy réeralaate. Wa man yudlillahu mu ngi fees dell ci Alxuraan. Léegi yubayyinu llahu lakum, man damaa bëgg ñu dellu si waat ci suñu raisonnement bi pour nga comprendre que découvrir lu bees lu nit ñi xamul ci 2025, découvrir lu bees lu Serigne Touba réeré woon wala lu Baye Niass réeré woon wala lu Maam Maodo réeré woon. Ñoom dañ koo xam, xam naka lañ ciy tegee seeni taalibe, gën laa dégg jàngaleeg yonent bi. Te sànq Ceddo wax na la ko. Man par exemple, su ma toppoon nit, waxuma la sax sëriñ de, nit rek mu di ma digal lu wuute ak li ma Yàlla digal, ma bàyyi ko fa dem topp li ma Yàlla digal, parce que premier téere bi ma jàng ci xam-xam après Alxuraan mooy Laxdari yu. Dañ maa jàngal ne yonent bi wax na ne laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, kenn du topp aj ab mbindeef ci loo xamante ne dafay mooy ndigalu aji bind gi muy Yàlla. Kon tey ki ma topp su ma digaloon lu wuute ak li ma Yàlla digal de manière flagrante, ma bàyyi ko fa. Gis nga ni la ko Ceddo waxee nii, mboolem kilifa yi noonu nga koy fekkee ci seeni wax. Baye Niass dafay wax ay taalibeem: képp ku bëgg a nekk ak man ci li ma nekk, na nga topp sama yoon ci def ndigalu Yàlla yi ak bàyyi tere Yàlla yi ak xemmem tout le temps ak di yëkkati sa yitte pour yegg ci sa borom. Léegi yow sëñ Xorom, am na aaya bu ma la laaj, dama bëggoon ci kanamu ñi fi nekk ñëpp nga dimbale ma firil ma aaya bi, mu nekk suñu base de waxtaan, parce que dafa am lu ma bëgg a tabax ci ginnaaw loolu, te yaakaar naa su leeree rek dënn yi dina wàcc, ñiy jël affaire bi au premier degré yi tamit dina wàcc. Dimbale ma ci s'il te plaît, mooy aaya bi mujj ci Suratu Nisa bi ma la waxoon sànq.
Ah, aay bi nekk ci Abaay.
Aaya
Waaw, mais waxal aay bi, nga wax li muy firi ñu dégg. Bisimilah.
Ñu ngi lay déglu.
Man Maa la man mënuma laa laaj aaya ba pare nga naan ma waxal aaya bi di man yow laa ko laaj. Damaa bëgg nga dimbale ma ci.
Non, mais xam nga tey jii nii, xam nga tey loolu c'est un problème. Maanaam nga ñëw wax benn wax, nga ñëw nga ne wax da ngay wax benn wax ci beneen làkk ba pare nga bëgg léegi ma wax ko man ci la yow waxal li nga ci li nga jublu ci aaya bi. Loolu mooy
Léegi léegi xaaral ma wax aaya bi ni ko Yàlla waxee comme yow xaaral.
Voilà. Voilà, waxal ñu dégg, voilà, exactement.
Xaaral ma wax aaya bi ni ko Yàlla bindee ci ni ñu ko bindee ci Alxuraan. Léegi yow après nga wax ma sa dégg ci aaya bi. Yes, comme dang nañu bu ñu topp lu dul lu ñu Yàlla digal, comme dang nañu nañ bàyyi ñëpp jàpp Yàlla balaa ñuy réer, balaa ñuy dem safara. Alxuraan dafa wax ne ci aaya 176 ci suratu Nisa, ci suratu Nisa mooy dernier aaya bi: yastaftuunaka qulillahu yuftikum fil kalaala in imri'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uxtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarisuha in lam yakun laha waladun fa in kaanat isnatayni falahuma sulusaani mimma taraka wa in kaana ixwatun rijalan wa nisaan falizakari mislu hazil unsayayni yubayinu llahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Aaya bii la. Léegi damaa bëggoon nga dimbale ma ci. Première question bi pour yombalal la mooy dama bëggoon a xam baatu kalaala bi Yàlla wax ci Alxuraan. Sagam ñun lépp lu ñu Yàlla digal dañ ko war a xam ngir topp ko. Baatu kalaala mooy lan pour ñu xam naka la ñuy jëfandikoo aaya
Ah de yow wax defal naa Cheikh Baye, wax nga aay ba pare, firil aay bi ñu dégg aay bi li muy wax, parce que fii dafa am ay Sénégalais yu fi nekk tamit di seetaan. Firil aay bi yow sa bopp nga dégg ñu dégg.
Man Dama ko mënta firi, moo tax ma ñëw ci yow pour nga firil ma ko, comme dañoo war a xam li ñu Yàlla digal kay.
Ah non, ah non. Ah non, ah non, la mooy non, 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 mën nga ko firi, firil ñu dégg. Maanaam waxal aaya bi li mu wax, waxuma la nga indi ay déggunu bopp, waxal aaya bi li mu wax ñu dégg.
Yes. Non, su ma waxee ci beneen làkk mooy wax naa lu Yàlla waxut. Man arab laa wax te parce que Alxuraan ci arab la wàcc, donc dox naa ko ni ko Yàlla waxee. Yow léegi wax ma yow naka lañ ko mën a déggee pour ñu jëfandikoo ko.
Waaw waaw mais kon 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 lan kon lan moo tax ngay wax ak man ay olof nii yu leer?
Parce que li may wax ak yow nii bokkut ak aaya Alxuraan, waaye bu ñuy wax lu Yàlla wax moom Alxuraan arab la ñuy wax.
Waaw, léegi wax nga aaya Alxuraan ba pare.
Waaye bu ñuy wax lu Yàlla wax moom Alxuraan arab la ñuy wax.
Waaw, léegi wax nga aaya Alxuraan ba pare, léegi wax ko ci suñu làkk wala mënul nekk?
Xaw ma nu muy firi, damaa bëggoon nga dimbale ma ci.
Waaw Cheikh Baye, war nga dépassé yi nag de, wax dëgg Yàlla.
Si, war naa ko dépassé, moo tax ma ñëw pour nga dimbale ma.
Ah non, war nga ko dépassé, moo tax ma ne la wax nga li ngay wax ba pare, firi ko ñu dégg.
Dama koo mënul firi, moo tax ma ñëw pour nga dimbale ma, doo ma ci dimbale s'il te plaît.
Ah mais boo Ah mais boo ko mënul firi nag, kon wax dëgg Yàlla yow sa école boobu ma nga maîtriser Alxuraan balaa ngay ubbi école. Quand même.
Mais léegi man su ma demee jàngi mooy dem naa topp keneen, te yow yaa nañu Yàlla nee na buñ topp kenn, dañoo war a topp li ñu Yàlla wax rek.
De non Cheikh Baye Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, dem jàngi Alxuraan mooy topp keneen.
Ah waaw, parce que yaa ngi dem ci keneen, yaa ngi doxalee intermédiaire sa diggante ak sa borom, te waruñoo doxalee benn intermédiaire.
Ah non. Ah non, dama Non, écoute, non, écoute, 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 donc non, dem jàngi Alxuraan mooy topp keneen quoi.
Waaw, intermédiaire la, te waroo am intermédiaire, da ngaa war a dem direct ci li Yàlla wax.
Ah déedéet. Waaw, nit ki boo demee dama déedéet, nit ki boo demee ci moom nga ne ko dama bëgg a jàng Alxuraan. Dama bëgg a jàng Alxuraan, lim lay jàngal wax ay waxu kan la?
Léegi nit ki soo demee ci moom nga ne ko damaa bëgg nga teg ma ci yoonu njub, nga wan ma yoonu njub.
Waaw déedéet, lim lay jàngal waxu kan la? Kan moo wax lim lay jàngal? Ku ko wax?
Léegi nit ki soo demee ci moom nga ne ko damaa bëgg nga teg ma ci yoonu njub, nga tërbiyee ma, lim lay defal yoon looy jàngale kan la?
Waaw déedéet, kii tege ci yoonu njub mooy kii tege ca téere ba la nga xam ne ci li nekk ci téere bi loolu la lay digal, loolu la lay tere.
Waaw, jeex na.
Téere bi donc moo téere bi, waa déglul, téere bi téere bi moo lay jubbanti, pas moom.
Léegi
Moom du la jubbanti de, téere bi ci boppam moo lay jubbanti.
Non. Non. Moom daf laa teg ci li téere bi wax, moom daf laa teg ci li téere bi wax, d'accord nga ak man?
Na leer. Déedéet, moom man moom munu laa teg ci li téere bi wax, déedéet. Téere bi yow yaa ciy teg sa bopp, mais moom munu laa teg ci li téere bi wax.
Léegi di léegi Léegi dimbale ma nga wan ma naka laay tegee sama bopp ci aaya bi, s'il te plaît, aaya bi ma jàng ni.
Dégguma. Waaw, ma ne firil aaya bi laa wax, man kay nga firi ko laay xaar.
Aaya bi ma jàng nii, dimbale ma nga wax ma naka
Da ngaa wax aaya, firil ñu dégg.
Damaa xamul li muy firi, moo tax ma bëgg nga dimbale ma ci yow.
Waaw mais Cheikh, kon nag waroo woon indi aaya bi fii, comme que xamoo li muy firi, waroo ko fi woon indi, parce que man bu ma fi waxee aaya dama koy firi pour ñu xam li ma bëgg a wax lan la.
Léegi kon aaya bi moom noonu lañ koy bàyyi, maanaam duñ ko mën a jëfandikoo tant que parce que duñ ko firi.
Ah boo ko mënul firi kay, boo ko mënul firi kay nga bàyyi ko moo gën. Wax dëgg Yàlla, boo ko mënut a firi.
Ok, jërëjëf. Léegi Léegi baal ma ci sa micro bi ma wax li ma bëggoon wax.
Bisimilah.
Maanaam li ma bëggoon a mettre en exergue mooy ay aayaay ngi nii ci Alxuraan, du benn du ñaar, boo xam ne yow xorom tey jii soo ko naree firi, tu seras obligé nga dem utiliser xam-xamu keneen ak linguistique gu keneen ak grammaire u keneen, moo xam français nga xool, moo xam beneen téere nga xool, pour mu wax la li aaya bi di firi pour nga mën koo wax. Su dul loolu, yow ci sa xam-xamu bopp kese ak sa niveau yi bopp mënoo koo firi. Léegi la même manière, man damaa dem ci nit pour mu leeralal ma lii ma Yàlla yónnee ak lii ma Yàlla digal, naka laay def ba topp ko de manière efficace.
Yow nga ñëw nee ma man bokkaalekat laa. Yow nga ñëw nee ma damaa topp leneen lu bokkut ak li Yàlla wax. Te yow, pour nga comprendre, yow xorom, à ton niveau, pour nga comprendre li Yàlla wax, tu seras obligé nga dem ci tubaab bi mu jàngal la version française bi lan la aaya bi di wax, wala nga dem ci anglais bi, bu fekkee anglais nga mën a lire, nga xool traduction pour xam lan la Yàlla wax. Kon yow yaa ngi soxla nit, waaye man warumaa soxla nit. Yow yaa ngi soxla apportu keneen, mais man warumaa soxla apportu keneen. Et pourtant yow mi soxla apportu keneen noonu, dugaloo sa bopp ci cage yu yéeféer bi nga xamante ne moom nga ma dugal, dugaloo sa bopp ci cage yu bokkaalekat bi nga xamante ne moom nga ma dugal. Donc tu fais la même chose que moi, mais yow sang nga sa bopp ba mu set, jàppee sa bopp ne yow yaay muslim, man nga jël ma taqal ma ne man maay yéeféer bi. Et pourtant nous deux, on fait la même chose, comme si li yahud yi doon def rek, nahnu abnaullahi wa ahibahu, on peut faire tous les crimes du monde alors que Yàlla duñu toppee dara. Yow tey aaya bii su ma la ko jàngalee nii ci arab, sa niveau arabe xëy na tollul foo xamante ne mën ngaa xam li aaya bi wax directement. Bu fekkee tollu na fa, wax ma ko. Bu fekkee tollut fa, faaw nga dem xool version française. Man tamit jàng naa aaya bi, sama niveau déggin ci aaya bi, ma ne xaaral ma dem xool naka la ko Baye Niass firee, xaaral ma dem xool naka la ko Sëñ Tuubaa firee, xaaral ma dem xool naka la ko imaam diw firee pour dégginam boobu, parce que doyloo naa xam-xamam, ma jëlee ko ci. Nga ne ma déedéet, yow bokkaale nga Yàlla. Alors que yow booy dem di xool li René Guénon di firee aaya bi, wala ni benn version française ci benn site web di firee aaya bi, yow doo dugal sa bopp ci bokkaalekat yow. Maanaam deux poids deux mesures bii nii ngay def nii, da ngay dem ba mu finalement tu te rends pas compte que tu es injuste avec les gens, te xëy na li ngay def moo pire ñoom li ñuy def. Le mot kalaala bii ñëw ci aaya bi, tu li muy tekki, et yaa ngi am prétention ne yow yaay woote ci li Yàlla digle. Et pourtant man ñooñu ma topp, sëriñ yooyu ma topp, ñoom xam nañ définition kalaala, définiral nañ ma ko, leeralal nañ ma ko. Attey miraas bi ñëw ci aaya bi, mënoo koo tënk, mënoo koo tekki. Maanaam même suñ la liiraloon vers aaya bi en français, mënoo tekki aaya bi, mënoo koo calculer. Buñ la tegalee cas de figure bu mel noonu, nit ki décédé, mënoo koo lijjanti. Et yow yaa wax ne yow yaay topp li Yàlla wax. Léegi sëriñ yooyu nga ñuy tere ne buñ leen topp, sëriñ yooyu ñuy bayal suñ tool, ñoom leeralal nañ ñu affaire ba tey ji suñ amoon cas de figure boobu, mën nañ koo lijjanti de manière très simple. Léegi dans ce cas, ñun ak yow, kan moo topp li Yàlla wax? Ñun ak yow, kan moo gën a tegee ci alxuraan? Ñun ak yow, kan moo gën a dégg alxuraan? Maanaam ñun dañoo dégg alxuraan ba pare topp ci li Yàlla wax dëgg-dëgg topp, parce que dañoo xam ne am na lu Yàlla di wax, suñu déggin mën na cee wuute. Te sànq foofu laa doon dem ak yow, mooy bu Yàlla waxee aaya bi, indiwaat nga ko léegi, muniibiina ilay min allazina faraqu diinahum wa kaanu chian, ñooñu xaaj seen diine yi nekk ay kuréel. Yow nga bëgg a jël sunnite bi ak chiite bi ak nangam boole ko ci, te Yàlla yéeféer la doon waxal. Mais suñu ñëwee jamono ji, Yàlla wax benn aaya alxuraan, yow mi tuddee sa bopp muslim nga ne nii nga déggee aaya bi, man mi tuddee sama bopp sunnite ma ne nii laa déggee aaya bi, keneen ki tuddee boppam chiite mu ne nii la déggee aaya bi. Ñun bu boobaa xaajuñu suñu diine, suñu dégg nii moo wuute. Te suñu dégg nii nag, war ngaa nangu ne intelligence doomi aadama may na la ne doomi aadama yëpp mënuñoo yem déggin. Ni sa baaraami loxo yi wuutee, noonu la intelligence doomi aadama yi wuutee. Da ngay jur sa ñaari doom, nga wax leen làkk bi nga nàmp, ñoom ñi nàmp ko, te seen déggin yi wuute ci, kii déggee ko nii, kii déggee ko nii. Yàlla moo bindee doomi aadama noonu. Léegi nag sagam lii dina am kon supérieur bu ñuy wax benn déggin boo xam ne ñun ci lañ war a tënku, et ñu d'accord ci autorité kooku noonu. Te ñun dañoo wax ne kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et yonentu Yàlla Muhammad moom lim ñuy wax moom mooy tradition pro. Léegi ñun ñëpp ñu ne nañ d'accord ci lii. Sagam suñ dégg nii mën naa wuute. Su Yàlla ne kalaala, kalaala mën naa dégg ne man moom mooy kaala bi may kaala woo, kii mën naa dégg ne moom mooy kaas bi muy naanee, kii mën naa dégg ne moom mooy kaar bi muy yéeg. Baatu kalaala rek la Yàlla wax. Nañ ut une autorité supérieure, une voix autorisée, te mooy yonentu bi. Mu ne ñu kalaala mooy nangam, nii la ko Yàlla définir. Ñun ñëpp ñu dëppoo ci loolu. Léegi nag yow soo ñëwee ne ma bu ma topp kooku, naa dem ci téere bi kese. Léegi bismillah, kalaalaa ngi ni, firil ma mooy la. Bismillah. Te bul ut benn apport, benn tradition, bul ut benn version. Nee ma kalaala mooy lii, te parce que Yàlla ko wax, kalaala la Yàlla wax. Doo ko mën. Léegi nag nii la ñuy wax nga ñuy askan wax yi nga nekk di wax yëpp ay bokkaalekat ak ay nangam ak ay nangam, te fekk mbir mi yeggut foofu. Ñun dañ na rek li Yàlla di wax ay digle la ak i tere.
Digle ak i tere yooyu dafa am benn autorité bu ñu koy définiral, délimiter ñu ko, te mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu topp yonentu bi, Yàlla la ñuy topp, mais ci yoonu yonentu bi. Lu yonentu bi def moom la ñuy xool, ndax Yàlla moo nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, point à la ligne. Léegi nag ci biir alquran boobu Yàlla wàcceel ñu, mu ne ñu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, topp leen Yàlla, topp yonentu bi ak ñi méngoo seen mbir ci yéen, te mooy seeni boroomi xam-xam, mooy seeni kilifa diine, mooy seeni mooy seeni mooy seeni, ainsi de suite. Léegi man ma gis ne sagam ñëw naa, Yàlla par malchance judd naa 2025, fekkee ma jamono yonent bi. Jamono kan laa fekkee? Mooy jamono Cheikh Mahi Cissé. Mu ne ma ah, jàngale yonent bi lii la ak lii, parce que juddu ma rek xam lépp. Ma jàpp ne kooku mooy sama sëriñ, mooy sama guide. Xorom dem ba mën a lire français, moom dem ci site internet lire aaya bi version français, ñëw ne ma bàyyil Cheikh Mahi moomu, bàyyil sëriñ Cheikh Saliou moomu, bàyyil sëñ Maodo si moomu, nga ñëw topp li Yàlla wax. Ma ne ko nan laay def ba topp li Yàlla wax? Mu jubal ma ci benn site internet. Mooy da nga maa bàyyi loo li ma jàpp pour jàppaloo ma li nga jàpp yow. Maanaam da nga maa génnee sama kër pour dugal ma sa kër, mais finalement mooy ci kër lay dugg. Li nga ma tere moom nga may def loo après, mais c'est d'une autre manière rek. Da nga maa aaye Saint-Louis pour yóbbu ma Ndar, c'est tout. Lii rek la, mais amul lenn lu bees. Li ma jàpp nga ma bëgg a bàyyiloo pour jàppaloo ma li nga jàpp yow. Te moom foofu la waxtaan bi commencé woon. Yow xaadimul Quran ba naan ko bokkuma ci kuréel, ma ne la ñàkk kuréel sax kuréel la. Boo comprendre woon lii, di nga jàpp li nga jàpp, maandu, xam ne amoo benn timbre bu jugee ci Yàlla. Moo tax sànq ma laaj la comment on définit un muslim, ban critère lay nit di dajale pour nekk un muslim bi ngay woowee sa bopp yow. Ndax yow tey ji da ngaa am benn tampon bu jugee ci Yàlla ne xorom ñaa yow li ngay def nii moom mooy critère muslim? Man Cheikh Baye, li may def du critère muslim. Amaana xëy na ci xëy bu xamuñ, peut-être man li may def moom la Yàlla gën a nangu ko yow li ngay def. Peut-être man la Yàlla considéré ki mu nangul au lieu de yow. Mais pourtant yow yegg solal nga sa bopp yére nahnu abnaullahi wa ahibbaahu wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana hudan aw nasara. Boobu solal nga ko sa bopp, ñu xañ nga ñu ko. Donc mbir yi mën na yomb, mën na oyof. Dangaa jàppoon dara, gëstuwoo ci, leeru la, nga yem ci la wax ci olof xëy na, wala lu ñu la wax ci français, nga jàpp ne loolu moo la gën a séduire, nga bàyyi la nga jàppoon dem jàpp ci lële. Léegi nga changé loolu tur, nga ne lii mooy jàpp ci li Yàlla wax. D'accord, ñu respecté la ko, mais dañoo xam ne dangaa comprendre wul. Moo tax, parce que soo comprendre woon, su sa niveau tolloon fenn fi, doo bàyyi la nga jàppoon, parce que la nga jàppoon moom moo gënoon a nekk dëgg. Sa gëstu moo manqué woon rek. Maanaam gis nga, Yàlla du dajale xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci réer ci jamono ju nekk. Am na ay xale yu ndaw yu mokkal alxuraan ba bind ko. Yaakaaruma ne yow bind nga alxuraan, mën nga ko biix, yaakaaruma ko. Mais am na ay mag, ay kilifa ñu jàng mboolem xeetu xam-xam yi nga xam ak yi nga xamul. Te biñ ko jàngee dañoo lem yooyu noonu yëpp, gis ne yoon bi dëgg-dëgg mooy ñu topp li Yàlla wax, mais il faut ñu jaaree ko ci yoonu ab kilifa. Man xam naa ne yow jàmbaar nga, mais ni ma leeree ne jàmbaar nga, noonu la ma leeree ne Baye Niass nekkul jaahil. Ni ma leeree ne jàmbaar nga, noonu la ma leeree ne Sëñ Tuubaa nekkul jaahil. Bon, xëy na sax ñooñu ëpp nañ en fait, maa ngi tuub sax ci tudd leen fii, mais ni ma leeree ne jàmbaar nga, noonu la ma leeree ne Cheikh Mahi Cissé jeexal na ci téere loo jàngul yow, xam na ci xam-xam loo xamul yow. Sëñ Ahmadou Rafaay xam na ci xam-xam loo xamul yow. Et su ma gisee kooku mu xam loolu yëpp ba pare topp yoonu Serigne Touba, kii xam loolu yëpp ba pare topp yoonu Baye Niass, wax dëgg Yàlla du ma bàyyi kooku lam nekk ñëw di topp xorom ñaam yi nga xamante ne su ma ko ne kalaa la xamul li muy firi, faaw mu dem ci benn site internet. Te xaw ma site internet boobu Benyamin Netanyahu moo ko moom wala benn mandikat moo toog bind ko. Maanaam maa ngi jëlee sama xam-xam ci ku dee wala ci lu dee, ci inconnu boo xamante ne xaw ma kan la, alors que lii di dund sama kanam, ma xam njubam, xam mbaaxam, xam ragal Yàlla, ma ne du ma jëlee sama xam-xam ci moom. Bu boobaa dañoo war a wattandiku daanu ci li Yàlla doon tere jullit ñi, mooy taxabut, dengi dengi, muzabzabina bayna zalika, la ilaha haulaay wala ilaha haulaay. Jullit dafa war a nekk garab bu am ay racine bu dëgër, paa mu nekk xob bu wow woo xamante ne lu ñëw fëkk ko. Te bokk na ci nekk mandargaay xob bu wow, lu ñëw fëkk la, ngelaw lu ñëw yóbbu la, mooy di jëlee sa xam-xam ci ay article ak ay site internet ak ay live ak ay vidéo ak ay coupure ak ay shorts ak ay story.
Voilà, maa ngi jégalu ci guddal bi, mais daal xamal ne fu ma dajeeti ak yow, man dinaa la laaj aaya kalaala bi nga leeralal ma ko, incha Allahu taala. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Baye, man li ma bëggoon dolli sa wax ji rek mooy maanaam Cheikh Baye, nee nga maanaam waxu yonent bi, maanaam yonent bi ay waxam yow moo lay firil mbir yi, maanaam alxuraan yi moo la koy firil. Léegi yonent bi moom bu lay wax, lan la lay wax? Mën question la nag bu gàtt rek, mën nga ko tontu. Yonent bi moom bu lay wax, lan la lay wax?
Li ko xam-xamam may ci.
Lu mu toppul, loo xam ne topp ko, nu mu mën a nekkee?
Qu'est-ce que tu entends par lu mu toppul?
Parce que dafa mel ne dégguñu, dafa mel ne li yonent bi wax déggu leen ko quoi. Yàlla dafa wax loo yonent bi, mu ne ko non, yonent bi dafa wax ci alxuraan moom ci boppam, mu ne in attabixu illa ma yuuxee ilayya. Firil ma loolu rek, s'il te plaît, du simple, firil ma ko ma comme ça ñu xam yonent bi moom lan la doon topp.
Yaa ngi yàq ay xataa yuuxa ilayya, du yuuxa.
Ok, d'accord, yuuxa ilayya, d'accord. Téye sa micro, sëñ bi. Léegi Cheikh Baye, bisimilah, loolu lan lay firi?
Léegi dinaa la ko firil, mais damaa bëgg une condition: su ma la ko firilee, yow tamit di nga ma firil sama aaya bi ma indi.
Non, attends. firi Cheikh Baye, non, xaaral, lu gàtt rek, man lu gàtt laa.
Maanaam mu nekk
Boo bu fekkee mënoo ko firi aussi, amul garaaw, boo bëggoo ko firi, amul problème, man ma firi ko, continuer.
Dinaa ko firi, mais su ma la ko firilee, yow tamit di nga ma firil li ma lay laaj. Na soit courtois nag yow tamit, maanaam nañ def nañ ne loxoy Kajoor dafay weesaloo.
Non.
Su ma la defalee kay defal ma.
Xam nga instant yi maa am parole, man maa war a wax ba pare. Non, dama instant yi dama la laaj ne la maanaam wax jooju lan lay firi? In attabihu illa ma yuuxa ilayya, lan lay firi?
Mën naa la ko waxal. Dinaa la ko waxal.
Mais xolam yaa fi indi aaya ba Cheikh Ba fi indi aaya bi solo ko def ne nga ni nga defoon Cheikh Ba bi la Cheikh Ba ne firi yaa fi indi sab aaya. Firi.
Waaw, léegi léegi non non C'est-à-dire non, c'est-à-dire dama ko bëggoon dégg ci gémmiñam mu wax ko, mais léegi déglu naa ko wax dama ne.
yow firi yaa fi indi sab aaya. Waaw yow tamit Cheikh Ba dalaa bëggoon dégg sa gémmiñ tamit nga firi aaya bi.
Waaw, d'accord, léegi waa léegi xaaral, léegi dama ne yonent bi dafa wax ne man topp ma lu dul liñ ma wax yu dëgg la wax wala li muy wax noonu du dëgg, man wax jooju.
Waaw. Amale amal xawale woddu kàddu yi, dëgg la wala du dëgg la mu wax noonu yëpp.
Non, ni ma koy woddee, non, non, parce que sànq ba léegi maa ngi koy wax ga, sànq ba léegi maa ngi koy wax, mu mel ne dégguñu ko.
li
Loolu non, loolu moo tax may laajte.
Waaw, mais yow Woddal kàddu yi rek, neel yéen li yeneen di bee ko wax nan ngeen koy dégg, gëm ngeen ko wala gëmu leen ko, mais dëgg la dëgg ma.
Mohamed. Waaw, voilà, léegi gëm ngeen loolu wala gëmu leen ko? Man topp ma lu dul liñ ma wax yu, gëm ngeen ko wala gëmu leen ko?
Gëm nañ ko, gëm nañ ko kay.
Gëm ngeen ko. Voilà, léegi Yàlla moo waxloo waat yonent bi, mu ne ko xul ayu shay'in akbaru shahada. Yonent bi moo war a wax léegi lan lañ ko wax yu, parce que comme que nee na topp ma lu dul liñ ma wax yu, léegi dañ koy bàyyi mu wax lan lañ ko wax yu, comme ça ñun tamit ñu xam lan lañ war a topp. Yàlla moo ko wax ne ko xul ayu shay'in akbaru shahadatan xulillahu shahidun bayni wa baynakum.
Xorom. Xorom.
Yonent bi moo wax ci bopp, moo waxal boppam, mu ne wa uxiya ilayya
Cheikh Baye. Cheikh Baye.
Waaw.
haazal quran.
Gis nga.
Waa ndax lii, waa xaara, Ceddo, s'il te plaît rek.
Waaw.
Une minute, xaara, dama ne waa ndax lii leerul? Koo xam ne ñëw nga ci moom, mu ne la man topp ma lu dul liñ ma wax yu, nga laaj ko lan lañ la wax yu, mu ne la alxuraan ji lañ ma wax yu pour ma xupp leen si ak képp ku mu jot.
Li ngay wax lu leer la.
Léegi continuer.
Léegi nit taxaw fii ne am na leneen lu ñu war a jël topp ko lu dul alxuraan boobu, mu ne loolu lañ ko wax yu.
Xorom, xorom, continuer laaya bi s'il te plaît ba mu jeex. Xul ayu sey, continuer ko.
Non, mbir yi doy na waar.
Du ko weesu.
Non, xaaral.
Wallahi lazim du ko weesu.
Subhanallah, non, mbir yi, non, lii kenn mënu ko comprendre.
Xorom. Xorom, xorom, d'accord naa, balaa subhanallah bi di ñëw, continuer laaya bi s'il te plaît. Qul ayu shay'in akbaru Continuer ko.
Xam nga lii kenn mënu ko comprendre.
Danañ ko comprendre.
Du ko wax, du ko wax.
Danañ ko comprendre, continuer ko.
Non, non, yéen, ah, yéen continuer leen ko, continuer leen ko, leen ko, continuer leen ko. Man Man li ma ci soxla wax naa ko, continuer leen.
Du ko wax. Xoolal.
Kon yow Daggit bi rek nga xam ci aaya bi en fait.
Cheikh Baye. Cheikh Baye.
Naam.
Aaya boo xam ne bokkul ci li ñu téléchargé ci boppu xorom bi, boo ko génnee du ko wax, du ko firi. Daggit boo xam ne moo topp ci liñ koy wax loo, daggit boobu xamu ko, maanaam il a été programmé pour fonctionner comme ça.
Waaye yéen firi leen si waaye yéen du ngeen firi, s'il te plaît, ñu dégg.
Écoute-moi, mon cher.
Firi leen ñu dégg, wax leen li ma wax nii dëgg la wala du dëgg.
Léegi Li ma la bëgg a xam rek mooy dama bëgg nga xam ne yow fi ngay liggéeyee, barab bi ngay joobee, am na fa koo xam ne li muy def minal alif ilal yaa xamoo ci dara. Et vous bossez dans Waaye
Waaw, waxuma loolu de. Dama ne firi dajji moom boom oto sax boo ko joxoon ma dajji ko.
Dama
Xorom, Calmez-vous, Xorom, calmez-vous un peu, s'il vous plaît.
Yaa ngi dégg? Déglu rek.
Waaw, bu amee nañ wax si alxuraan yi moo gën nga may
Dans la structure où tu bosses,
Mais waaw, mais déglul tamit, calme-toi un peu.
wax lii tamit.
Fi ngay liggéeyee, am na fa koo xam ne li muy def minal alif ilal yaa xamuloo ci dara, et vous bossez dans la même structure, te moo la ëpp garaat, gën la faa kawe, dàq la liggéey.
Pardon. Cheikh Baye. Cheikh Baye.
Te gis nga kooku tey bu fa nit ñëwoon ne la yow Xorom, kii li muy def yëfu dof la, yow ci sa bopp yaa koy xam, yaa koy remettre à ta place, ne ko kii moo ma sut 10 000 fois, kii c'est le
Xorom. Xorom.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.